Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 27 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 16 ci weeru juin ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma gindi ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel. Yow yaay gindi ku la soob jëmee ko ca yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu imaam waxee amiin, na ngeen wax amiin, ndax ku ci amiinam dëppook aaminu malaaka yi, jéggaleef ko la mu jiitaloon ci ay bàkkaar. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida amana al imaamu fa aminu, fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati gufira lahu ma taqaddama min dambih. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 4, timis 19h35, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, gee 20h46, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h31, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.